أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إنجزتني عن
Mbokk yi, bi mooy bindub 34, numéro 34 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel shara téere Buluuxul Maraam. Ñoo ngi woon ci baabul wudu, muy bunt bi leeral attey njàpp. Tey ñu jël xadis numéro 21, foofu la ñuy tàmbalee, 21 ak 22 ak 23. Mu ne an Talxata bni Musarrifin an abihi an jaddihi qaal: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفصل بين المضمضة والاستنشاق. أخرجه أبو داود بإسناد ضعيف. عن علي رضي الله عنه في صفة الوضوء: ثم تمضمض صلى الله عليه وسلم واستنثر ثلاثا يمضمض وينثر من الكف الذي يأخذ منه الماء. أخرجه أبو داود والنسائي. عن عبد الله بن زيد رضي الله عنه في صفة الوضوء: ثم أدخل صلى الله عليه وسلم يده فمضمض واستنشق من كف واحدة يفعل ذلك ثلاثا. متفق عليه. Ñetti xadis yooyu ñoo bokk benn àtte bu ñuy leeral. Mu ne an Talha ibnu Musarrifin, jëlee nañ ci Talha mi nga xam ne mooy doomi Musarrif. Musarrif moomu, moom Talha moomu jële ci baayam, mu ne an abihi. Kon Talha mi ngi jële ci baayam, baayam moo tudd Musarrif. An jaddihi, baayam boobu di Musarrif jële ci baayam. Kon Talha jële na ci baayam, baayam jëlewaat ci baayam. Jadd baayam boobu, baayu Musarrif, mi ngi tudd Amr ibnu Kaab. Ñenn ñi ne Kaab ibnu Amr. Dafa bokk ci tur yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ cee wuute ci ban moo ci jiitu, ndax Amr ba moo jiitu wala Kaab ba. Ñenn ñi ne Amr ibnu Kaab la, ñenn ñi ne Kaab ibnu Amr. Kon Talha moo jële ci Musarrif, Musarrif jële ci Amr. Amr moomu nag ak wuute dafa am ci boroom xam-xam yi, ndax ak ab saxaaba la wala du ab saxaaba. Ku mel ne Ibnu Abdul Barr nee na ab saxaaba la, ñene du ab saxaaba, ñooñu dañ naan moom majhul la. Waaye xadis bi moom day wane ne ab saxaaba la, parce que Dafa wax ne ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag xadis bi ci boppam dafa am problème, moo tax mu ne su ci sukkandiku. Dafa wax ne ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yafsilu bayna al madmadati wal istinshaq. Gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy tàqale diggante ak galaxndikoom ak saraxndikoo bi, maanaam da koy tàqale, bu ci ne maanaam day tànq galaxndiku, daal di tànqaat beneen tànq saraxndiku ca. Nga xam ne nekkul ne ci benn tànq bi rek ci lay galaxndiku saraxndiku ci, waaye da koy séparé, day njëkk a def bii bu pare door a def bee. Loolu la xadis bi di firi. Mu ne xadis boobu al axrajo Abu Dawud bi isnaadin daif. Al imam Abu Dawud génnee na ko, waaye ci sanad boo xam ne bu wérul la, ndax sanad bi ñaara ngi ci ñoo xam ne dañoo am problème. Ba ci ka ci njëkk Lays la tudd, keneen ki ci des mooy Musarrif mii. Musarrif mii di bàyyi Talha dafa am problème, mooy majhul la. Majhul buñ ko waxee mooy koo xam ne xamuñu ko ci wàllu xam-xamu xadis, ba xam koo xam ne matal na charte yi ñuy charte ci nit ki pour xadisam mat wala déet, kooku mooy majhul. Ñaareel ba, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo xam xadis lool, ñenn ñi dañ ne Talha mii bu dee ne Ibnu Musarrif la moom dañ koy xam, waaye riwaaye yi ne muy ñëwee an Talha rek la wax, an abi an jaddihi. Léegi nag xamuñu ndax Ibnu Musarrif la wala beneen Talha la, moo tax am ci ñoom ñu ne beneen Talha la. Bu dee ne beneen Talha la nag, kon moom ci boppam day doon majhul encore. En tout cas riwaaye bi moom wérul, muy xadis bi ci boppam wérul. Mu andi xadis bi ci topp muy xadisu Ali, mu ne an Aliyin radiyallahu anhu fi sifati lwudu. Jëlee nañ ci Ali, xadis bi jàlloon na fi, defe naa moo doonoon deuxième xadis bi ci bunt bi, mooy xadisu Ali boobu njëkkoon a jàll. Al imam Ibnu Xajar day def heure bu ci soxlaa dara rek daal di koy indi ca fam ko soxlaa. Xadis bu wér la moom. Mu ne an Aliyin radiyallahu anhu fi sifati lwudu, ci xadis boobu nga xam ne ci lay melal njàppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne summa tamadmada sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di gallax ndiku, wastansara mu daa di fiiru, mooy sarax ndiku daa di fiiru, salaasan ñetti yoon, yu madmidu muy gallax ndiku, wa yansuru muy fiiru, minal kaffi alladi yaxudu minhu lma, ci ténq li nga xam ne ci lay jëlee ndox mi. Maanaam benn yoon la koy def, maanaam day tànq benn yoon daal di ci gallax ndiku, ci même tànq boobu mu sarax ndiku waale ci, nga xam ne du ko séparé. Kon xadis bi safaanu xadis bi njëkk a jàng la. Xadis bi njëkk a jàng dafay wax ni da koy séparé, nga xam ne day tànq gallax ndiku, tànqaat sarax ndiku. Bii nag moom dane yépp ci benn kii bi la koy defee, ci benn tànq bi. Mu ne axrajahu Abu Dawud bi isna, axrajahu Abu Dawud wa Nasaayi, al imam Abu Dawud moo ko génne ak imam Nasaayi. Xadis bi ci topp mu ne an Abdillah Ibni Zayd, jëlee nañ ci Abdullah Ibni Zayd bi. Xadis yi jàlloon na ci xadis yi njëkk a jàng ci bunt bi, ci la bokk moom it, muy xadisu Abdullah Ibni Zayd bi nga xam ne day melal njàpp. Waxoon nañ ne buntu njàpp, xadis yi nga xam ne ñooy ci xadis yi ci yi fondement bunt bi ci melal njàpp, xadisu Usmaan la ak xadisu Ali ak xadisu Abdullah ibn Zayd ak xadisu Abdullah ibn Amr, yépp jàlloon na. Mais fii dafa am lum fi bëgg a indi loo xam ne ba muy koy indi fële indi waale wu ko, parce que xadis daa xaw a gudd, moo tax bu ci ne day jël rek lam ca soxla ca place ba mu ko soxlaa. Mu ne fii sifatil wudu, ci xadis bi nga xam ne ci lay melal njàpp, muy njàppum yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne summa adxala sallallahu alayhi wa sallam yadahu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di dugal loxoom, mooy ca ndox ma, mu daal di tànq, fa madmada, mu daal di gàllaxndiku, Wastanshaqa, mu daal di saraxndiku, min kaffin waxidatin, ci benn tànqiin, maanaam bi mu dugalee loxoom noonu ba as noonu, as boobu mu as ci la galaxndiku, ci la saraxndiku. Nee na yafalu zalika salaasan, mu def loolu ñetti yoon. Maanaam kon ñetti as la as, ci la galaxndiku, saraxndiku, daal di asaat, galaxndiku, saraxndiku, daal di asaat, galaxndiku, saraxndiku. Xadis boobu muttafaqun alayhi la, mooy Buxaari génne na ko ak al imam Muslim. Kon boo dee seet xadisu Abdullah ibn Zayd ak xadisu Ali, ñoom ñaar ñëpp dañoo dëppoo ci wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jàpp, bu tànqee benn tànq boobu ci lay galaxndiku, ci lay saraxndiku. Xadisu Talha moom moo wax ne dafa séparé ñaar yi, nga xam ne dafa tànq galaxndiku, tànqaat saraxndiku. Bu doon ne xadisu Talha wér na, xadis buñ mën a jëfandikoo la, kon boobaa dañuy door a def li ñuy tuddee boole ñaari xadis yi, maanaam boole la bee wax ak li bii wax, ne kon ñaar yépp nañ koy def. Léeg-léeg ñu def nii, léeg-léeg ñu def nii, parce que boobaa day wane ne kon kële daa gis mu jàpp def nii, kii it gis mu jàpp def nii. Bu ko defee kon dañuy naan ñaar yépp a ñëw, kon boo ci def noonu lay mel. Waaye nag xadiisu Talha moom daa wérul. Bu ko defee nag ndax danañ mën a boole jël atte booba, wala dañ naan bu fekkee ne gis nañ ko ci beneen dalil boo xam ne buñ mën a téye la, boobaa moom kon dañuy boole. Waaye bu fekkee ne gisuñu beneen dalil boo xam ne buñ mën a boolee dalil yu wér yii la, boobaa kon la fay sës, mooy ñu def bi sax, mooy bi nga xam ne moo ñëw ci xadiisu Ali ak xadiisu Abdullah Ibnu Zayd. Kon li nga xam ne daal moom lañ jàpp ne mooy li wér, moo di ne nañ def li xadiisu Abdullah Ibnu Zayd bii wax, moo di ne buy gàllaxndiku ci même tànk boobu muy gàllaxndikoo ci lay saraxndikoo. Loolu mooy li nga xam ne moo ci dëppoo ak sunna. Xadiisu Talha moom wérul, looloo tax mënuñ koo jëfandikoo. Donte nag am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne boole gi kay mën naa nekk. Fiñ ci sukkandikoo ñoom mooy dafa am kuñ naan Ibnu Abi Mulayka, dañ koo laaj am njàpp ndaka lañ koy defee, mu ne dama gis Usmaan ibn Affan ñu laaj ko njàpp, mu daal di indi ndox ma, ba muy leeral ca biir nam doon jàppe dane summa adxalaha fil maa fatamadmada salaasan wastansara salaasan, maanaam loxo ba da koo dugal ca ndox ma, mu daal di galax ndiku ñetti yoon, sarax ndiku ñetti yoon. Loolu day mel ne kon daf koo tàqale, ndax dafa galax ndiku ñetti yoon, daal di sarax ndiku ñetti yoon. Waaye boo dee xool dëgg-dëgg riwaaye bii léeralul ndax da koo tàqale wala tàqalewu ko, maanaam ñaar yépp mënees na ko ci dégg. Kon loolu moom la ñuy tudde mujmal. Mujmal mooy loo xam ne dañ koo lëm, maanaam ndax bi muy galax ndiku ñetti yoon ak di sarax ndiku ñetti yoon da koo tàqale wala tàqalewu ko, mu ne su cee wax ci benn ci bii ne moom la ci def, ndax nekku ci leeralu ko. Boobaa kon lay gën a wóor ñu mooy ñu dem ca mubayyan bi, mooy bi nga xam ne moo koy leeral. Bu ab texte ñëwee boo xam ne dafa am àtte boo xam ne daf ci lëm, leeraluñ ko, beneen texte ñëw moom leeral ko, wax affaire ba nam demee, boobaa dañuy bàyyi bi nga xam ne moo lëmu dem ca ba nga xam ne moo koy leeral, jàpp ca booba. Kon ñi nga xam ne dañoo bëgg a wax ne dañuy mënees naa def ñaar yëpp, bëgg a sukkandiku ci texte bi, dañ naan leen texte bii kat wax dëgg Yàlla boo ko seetloo ba seetlu ko yëg ne luy leeral àtte bi moom nekku ci.
Liy leeral àtte bi dëgg, benn nga fekk ko ci xadiisu Talha te wérul nam tegee foofa, ak xadiisu Ali ak xadiisu Abdullah ibn Zayd, te ñaar yooya wér na. Kon la nekk ci xadiis yu wér yooya mooy la nga xam ne jël ko mooy lay daal di jaatu. Kon loolu mooy lu aju ci xadiis yi ñu bëgg na jël tey. Li des ci waxtu wi mayuñu ñu mën a jëlaat beneen, ndax buñ ko tàmbalee du fi àgg. Bokk na ci liñ mën a jariñoo ci xadis yi mooy saxaaba yi niñ xëre woon ci tuxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jaamu yàllaam. Xoolal yu sew sewaan yii, ndax bi muy jàpp ci benn tànk la galax de ko sarax de ko ci wala yooyu sax ndeke tuxal nañ ko, bàyyiwuñ dara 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 ci ak dundam. Loolu nag liñ ciy jariñoo moo di ne ko ndeke diine ji ak a leer, mu des nag nit ñi jàng ko wala ñu bañ koo jàng. Waaye yow miy jàng moom foo toll rek mën nga faa xam lan nan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Bu ko defee nga roy ko daal ciy noppalu. Koo xam ne nag nii la saxaaba yi doon toxale ak dundam, bàyyiwuñ ci dara dara ba ci yu sew sewaan yii. Kooka Yàlla ne la laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, defal naa leen ci yonent bii ab roy waay bu rafet. Yow kon am nga koo roy, la ci sës rek mooy nga jàng di xam lu muy nekk nga di ko def. Boobaa doo soxla mukk nga toog di féetal, di jël sa yooni bopp di sos ci diine ji, déedéet. Waaye li ngay soxla mooy lu ci ne nga xam ndaka la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defe, nga defe ko noona, nopp la ca mu daal di jeex tàkk. Loolu bu ko nit ñi defoon rek dañuy jékki-jékki rek seenu dund lépp day jékki-jékki ne cocc, parce que day daal di jub jub daal di dëppoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp. Waaye bàyyi guñ ko bàyyi di féetal suñuy yoon, loolu moo ñuy dugal ci ay garaawaal yi, moo ñuy dugal it ci ay njuumte. Kon ndeke am njàngkat buñ bëggee dëppoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am njàng moo ñu koy may. Waaye bu dee ne dañoo bàyyi gannaaw am njàng di ko sobental, la muy njëkk a indi mooy ñuy juyoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp, parce que la ñuy def duutuñ ko teg ci xam-xam. Bu ko defee nag dañuy féetal rek di dem. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أو لا فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل. كم جهول بت فيها مكثرا وعليم بت منها في علل.